Destination 4 heures du matin, incha Allah. Lépp xoolal leen seen i mbir ba mu daal di wasaa. 88 ngeen di def 628 04 14, 88 628 04 14.
Ci tali ci jikko.
Yal na Yàlla dolli jàmm, gën a rafetal jikko yi.
Man nee naa la du ci télé yi, ci xol yi la, ci jikko yi la.
Déggal foofu.
Jikko mooy nit.
Waaw wallaay.
Te xol mooy nit.
Waaw wallaay, nañu rafetal jikko yi. Ay ci te da ngay pause foofu noonu fi nga nekk, baax na lool. Ca noonu laay dalalee suñu kàngam bi toog, mu daal di nuyoo ak ñi nga xam ne ñooy auditeur ak auditrice su Safir FM. Donc Mame Diarra branchement, xoolal leen seen i mbir ba mu daal di wasaa. Bu leen fàtte ni 88 ngeen di def 628 04 14, 88 628 04 14, ngir mu xoolal leen seen i mbir. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Maa ngi lay ziar, da ngeen jàmm sama doom. Waa di wax rek ndeysaan gars yi, Mame Diarra branchement teewati na ci biir kër gi. Gannaaw bu ma Yàlla may fanaan jàmm salaam, maa ngi ziar mbokk askan bi yëpp nag, bawuma kenn. Ah, fépp papa toog wala yaay toog rek, wala ni yaay wala maam wala sopp yi sax, ndeysaan fans yi, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Kon bisimilah, ñu daal di tàmbali ci biir kër gi, di ziar borom kër gi, Yàlla ko Yàlla jàmmal, di ziar suñu papa, Yàlla ko Yàlla jàmmal. Mais ziar tam samay mbokk bopp ñu ma bokkal deret, bokk ñoom Assane, Yàlla ko Yàlla wasaare jàmm ak salaam. Ah, di ziar aju feebar yi, képp koo xam da nga tëdd hôpital feebar, Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp. Képp koo xam da nga nekk ci tiis wala naqar, Yàlla suñu borom teggi. Kon di wax fan si rek, képp ku ma doon xaar dafa Mame Diarra tey, def naa ne tey bëccëg bi yëpp yéeguma, ndax damaa génnoon. Mais nag jamono ji toll maa ngi toog ci télé di bëgg samay fans, préparé bëgg samay fans. Mais képp ku ma doon xaar rek ci wàllu gisaane bi rek, xamal ne Mame Diarra branchement seen maam toogati na. Na ma ko daan defee démb ak bëgg démb ak tey rek laa ko defee. Nee naa la fa ma ko doon wax bu xasee rek fa laa koy teg, muy neex, dara du ko dindi. Képp koo xam ne yitte woon na maanaam gis sa sarax rek, da ngay daal di ko wan ne say sarax mu daal di leer nañ. Su ajoo tamit lavage am na fi, maanaam nga def sa bain bu baax, soo fi ñëwee jaar jàkkaarloo yow. Bisimilah, kon ñu tàmbali.
Ayca, 88 ngeen di def 628 04 14, 88 628 04 14, ngir mbir ya daal di wasaa ak moom borom branchement.
Ngosi yee liggéey, Fatmata yee liggéey, Malamine yee liggéey, Ajaratu Nafi Sall ci dëkk.
Nañ leen di rafetal jikko yi.
Torodo, helam toro, siri ñooro, ñooro ju, yaayu papa Sisi, Sisi ngaari ñaru meew, lamu tooro, waaye kenn du mari, mari Jóob siri Ibu Kamara, torodo, sa yaayi mi dina ba, Mbakke Mbakke bi, la jur sa maam, sa xewal faat may sa maam. Jikko mooy nit.
Waaw wallaay.
Na xol yi rafetaat.
Nañu tàppe xol yi.
Ñu yéeneente.
Ndax àdduna bi jeex na ba noppi.
Defaraat suñu
Yaay ju baax ja dem na. Ajaratu dëggin simla.
Ci nit ki maandul.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Bul ko yàqal.
Boobu kër gu rafet, boobu taar, boobu oto bu rafet.
Tilima.
Nañu ko rafetal.
Jikko mooy nit. Jikko mooy nit. Jikko mooy nit.
Ay ca, jikko mooy nit. Ci jikko la ñuy jàppee doomu aadama, ci jikko la ñuy bàyyee tamit doomu aadama. Yal na Yàlla def jikko yi gën di rafet. Ay ca, 88 ngeen di def 628 04 14, 88 628 04 14, jàkkaarloo ak moom Mame Diarra borom branchement, mu branché leen seen i mbir moom itamit ba mu daal di wasa. Donc bu fekkee jàkkaarloo ak moom ngeen bëgg tamit, mën na nekk, c'est bien possible. Donc ni ngeen di def mooy ngeen def déplacement bi, ñëw ba fi nga xam mooy Sacré-Cœur 3, ginnaaw boulangerie zone, immeuble Saphir, numéro villa bi 97 21 la. Nga ñëw, ticket bi di 11 000 francs ak li nga xam moom ngay ngànnaay. Jàkkaarloo moom kàngam bi, mu xoolal la say mbir. Bu fekkee à distance la, munoo ñëw, par exemple yaa ngi fii ba fi nga xam ne mooy Kédougou, donc te munoo ñëw fi nga xam ne mooy Sacré-Cœur, yomb na, yombalal nañ la ko. Ni ngay def nag mooy envoyé yi nga xam ne mooy.
Moo di Orange Money 11 000 francs ci numéro téléphone bi ma lay jox, 77 612 39 69. Laajte kàngam bi Maam Jaara borom branchement, mu xoolal la say mbir. Bu boobaa tamit bu la neexee yaag moom kese lay doon sax, ah ngeen say mbir daal di wasaa. Donc yow mi nga xam ne aussi tam yaa ngi toog jamono ji bëgg mu xoolal la ko, bu mu jokkoo bi leer na nañ. 88 ngay def 628 04 14, 88 628 04 14, moom tam mu xoolal la say mbir ba mu daal di wasaa. Exactement zéro astafurlah 1h26 mooy door a jot.
Tere dundu man ndax sàkkuloo ma ku lay tere dundu moom na fekk mu moom la yow ndax yenn saa ni teg la coono delu nekk ci noflaay
Ndeysaan.
soo ko nangoo ba mu sonal la yaa ko teg sa bopp waay.
Nga di lan nu ñu koy defee?
Waaw, kon donc gars yi rek 88 la 628 04 14.
Ma ne defe ko nii ndax bakkan jàmm la bëgg.
Ah, seen maama toog nag, Maam Jaara branchement la. Nee naa la gars yi dañuy root dara jàkkaar soxna Maam Jaara branchement.
Wax ji de sa fu ma door yi de yëguma ndax sama yarama blende.
Ayca 88 628 04 14, 88 628 04 14. Safir FM Dakar, salaamaaleykum. Allo, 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 salaamaaleykum.
Na nga def waay?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax bu baax.
Waaw, 30 ans, 30 31 ans, Pikine.
Pikine nga may woowe, 31 ans. Ana waa Pikine?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax. Crédit bi moo bëriwul quoi, na jàpp ci nag gars.
Alhamdulilah. D'accord, mais sa waay, mais booy seetlu nag il faut crédit bi doy, parce que moom tamit boo débuté ak moom ba pare bu crédit bi daggee du ci man.
Non, Mame Diarra sama waay la, xam naa ma baax.
Waaw, d'accord, waaw, ku baax, d'accord, man d'accord naa li nga wax, mais ñu def ko ndànk-ndànk rek, parce que mënoo dem ci Maam Jaara te jaaroo ci man.
Xam loolu. Ah, xam naa loolu kay, yow kay sama waay nga, ñoo far jàpp ci rek.
Waaw, d'accord, il faut nga jaar ci man ba pare balaa ngaa yegg ci Maam Jaara quand même. Ayca.
Waa allo.
Waaw, salaamaaleykum yaa ngi ñuy ziar.
Dellu ziar bu baax a baax.
Maa def jàmm waay.
Fan Njaga yaram ñëpp jëm rek, ñëpp jàmm kañ.
Waaw.
Mbokk Pikine.
Waaw.
Waa ay Icotaf la wala ginnaaw raay la?
Man ina talisman.
Ah, talib ma ngi leen di ziar, leen ñaanal jàmm bu baax.
Police Pikine noonu.
Waa nee na at yi toll ci ñaata?
31 ans.
31 ans.
Waaw.
Waa nee na xibaar boo dégg ci góor, nee na góor bu xees dina am lu mu la xibaar, mais xibaaru jàmm lay doon, dégg nga?
Incha Allah.
Waaw, mu taxaw wala place mbool da nga nekk ci mbirum jaay wala place liggéey nga nekk? Allo, waxoon na ko crédit bi ndeysaan. Ah, waa Pikine nag meluñu nii ndax ay waa da ngay root dugaat, xam naa la na mu demee la couvre-feu bi mënoo génn jënd kii crédit, mais nag na root daal dugaat mu daal di neex loolu nag. Voyage plus confidence te soxna Mame Diarra branchement, seen maam, ah, seen xarit, seen doom, seen sët moo toog nii, macha allah, fas ni ko topp na lii yéen ba mu dugg diwaan Wassa wala ngeen rek déplacé wu 11 000 francs lay daal di koy defee. Képp ku muy teew rek da ngay daal di ñëw, ma daal di koy xool ba mu leer, defal la bain bu baax na nga daal di sangu ba set, sa aajo daal di faju. Mame Diarra branchement kenn duñ ko laaj ci Sénégal wala képp international la.
Ayca.
Képp ma soxla mën naa mën na ñëw rek jàkkaarloog man.
Ni ngay def mooy nga duy sa portable crédit, parce que tamit am na nu muy demee crédit bu daggee day xaw a metti.
Wala mu ñëw jënd fiche jubóo bi sax.
Waaw, puce jubóo bi.
Fiche jubóo bi da nga koy daal di déclé xale yi pour ñu ñëw di ko jënd.
Waaw waaw, sa waay, il faut nga ñëw jënd puce jubóo bi. Puce jubóo bi gën a yomb, 10 000 francs lañ la koy jaay. Donc da ngay woote ci rajo bi nu mu la neexee 24 heures sur 24, doo woote di buuxante, doo rang, doo def dara, te di nga am appel gratuit pendant un mois. Donc ci li nga xam mooy rajo bi, donc yooyu yëpp ngir gën leen a jege, noonu la Safir di doxee. Donc 88 628 04 14, 88 628 04 14.
Waaw, defal ndax
Jaajëf. Donc waa Régie, souvent jëm bi ñëw na, donc barki Rasulullah, jëm bi noonu la baaxee. Heure bii dina baax trop pour ñu jël jëm, parce que destination 4 heures la ñu nag yéen. 88 600 04 14.
Ma ne defe ko nii ndax bakkan jàmm la bëgg. Dund sa dund bu leen faale yéen ñi sa xol la may nuroon. Wax ji de sa fu ma door yi de yëguma ndax sama yaram a blende.
ndeysaan.
Joxoo ma lekk, joxoo ma naan, moomu loo ma yow mi le.
Aywa.
Doo ma tere dund.
Non, bi yaa saa yi ngi bomb de Bachir Fall
Doo ma tere dund.
mi ngi xar moom.
Ngay jóg ak daanu ñu ne kii de jàmbaar la. Di añe ci àll bi, reere ci mbedd mi, ñu naan la ña fekk noonu la. Boo amee te amoo nit yi la doon yéene lu baax ñu lay njëkk saaga. Ngay dugg ak génn di ko lijjanti, ñu naan la yow mi de caaga nga. Buñ la tere dund. Doo ma tere dund.
La mu wax de am na sens ndeysaan, ndax wax ju bañ waxu bañ nee naa la fa mu jógee da ko fa mu jógee rek la tasaanoo, ndax nee naa la ku dëkk nit ñi moom da ngay sonn. L'essentiel dund sa dund rek tax moom day naan nit ñi dof ñu. Ah, ku ci nekk ak ku ci nekk yow mën a xàmmee Kon nee naa la kon bi fi Yàlla wax dafay am sens, thème la, lii thème la. Kon dem comme thème bi ngeen tegoon dem ci guddi rek, maa ngi leen doon déglu, mais li thème la. Ah, nee naa la wax di kon fa mu jógee daful foofu, fa mu jógee rek la ci saanoo. Kon gars yi daal, Mame Diarra branchement, seen maam, seen doom, seen xarit moo fa toog nii. Nee naa la 88 la 628 04 14, ma daal koy xool ba mu dugg diwaan wa sa wala ngeen déplacé wu daal di ñëw ci biir kër gi rek. Nee naa la képp ku muy teewoo rek 11 000 francs lay doon, ma daal koy xool ba mu leer nañ. Kon nag maa ngi ànd ak sama fans yi, képp koo xam ne daal taamu na sama seet te ñu teewoo ma rek, nee naa la amul ragal, da ngay daal di dugg rek, ma daal koy def ci faram fàcce pare benn benn ba mu daal di leer nañ. Mbokk internet di dem ngeen ziar mbokk Sénégal diaspora wala Sénégal gi sax njaay ñu nekk nii. Ah, képp ku ne ci internet bi fi mu ne di ma seetaan rek, maa ngi la koy kontaane bu baax a baax, di leen ziar, ah, di leen ñaanal jàmm. Mais soo leen bëggee dugg tamit, ah, mu ngeen dugg si 612 bi rek, mu daal di leer nañ rek, foofu lay doxee. Wala ngeen dugal 60 euros su dee bitim réew ngeen nekk, ma daal di koy xoolal. Su dee Sénégal gi tamit ngeen daal di koy dugal ci WhatsApp bi rek, 11 000 francs, ma daal di koy xool ba mu leer nañ.
Yaa ko teg sa bopp waay. Ma ne defe ko nii ndax bakkan jàmm la bëgg.
Ndeysaan.
Dund sa dund bu leen faale.
Ah.
Soxor la may nu.
Ragin.
Wax ci de sa fu ma toor yi te yëguma ndax sama yaram a blende.
Ragin.
Joxoo ma lekk, joxoo ma naan, moomu loo ma.
Doo ma tere dundu. Doo ma tere dundu. Li nekk ci man nekkul ci yow, li nekk ci yow nekkul ci man. Ku ca nekk suñu borom am na lum la cëralee. Ay ca yéeneel sa morom jàmm, yéene sa bopp jàmm, Sénégal jëm kanam. 88 la 628 04 14, 88 628 04 14. Maam Jaara borom branchement xoolal la say mbir ba mu daal di wasaa. Destination 4 heures du matin, incha allah, lépp dab seen bànneex.
Àdduna Yàlla ngay jaamu, boo ko deful di nga gaañu. Dundu leen li ngeen di dundu, ñu yéenante jàmm. Àdduna Yàlla ngay jaamu, boo ko deful di nga gaañu. Dundu leen li ngeen di dundu, ñu yéenante jàmm. Ndax yenn saani teg la coono, dellu nekk ci noflaay. Soo ko nangoo ba mu sonal la, yaa ko teg sa bopp waay.
Yàgg-yàgg kàtt gi dina dëpp, coono googu fekk si waat ko moom moomu la ko teg.
Ma ne defe ko nii ndax bakkan jàmm la bëgg.
Ragin.
Dund sa dund bu leen faale, yenn yi soxor la may nu.
Ragin.
Wax ci de sa fu ma toor yi te yëguma ndax sama yaram a blende.
Taas ndax.
Joxoo ma lekk, joxoo ma naan, moomu loo ma yow mi lee.
Dooma tere dundu.
Waaw, nee naa la ay képp koo xam ne da ndeysaan dafa am yittewoo soxna Mame Diarra branchement. Ah, nee naa la nii rek laa koy doxalee. 88 la 628 04 14, ma xëy daal di xool ba mu daal di leer nañ nag. Ah, képp ku may teewoo rek, nee naa la amul ragal, yaa ko tey xam nga ci xool Mame Diarra branchement la fan yii maa ngi xaar dafa toj. Ah, yéen ñi ma soxla te bëgg a fanaanoo seen seet rek, soo xëyee jëfee ko rek, ndeysaan da ngeen daal di xool. Daal di jàkkaarloog man ci kaw direct rek, mu daal di leer nañ nag. Wala da nga déplacé wu ñëw jàkkaarloog man jaxaran. Ah, ne loo gis si àddina rek jàkkaarloog borom da caa neex. Da ci baaraam ba nga comprendre la bëgg wax ak yow.
Wéet daa jaa Waaw.
Foofu daal su boobaa ndeysaan da ngay jël sa bain bu baax rek daal ko def sa aajo faju. Kon Mame Diarra branchement la, seen maam la rek, ndax seen doom, seen doom, seen xarit, seen sët maa toog nii ci branchement bi di fas yéene defal leen ba mu leer nañ nag.
Wéet ba dàq ca man nga fat ko ca suuf.
Waaw waaw.
Ngay dugg ak daanu, ñu ne kii de jàmbaar la. Di aña ci àll bi, reere ci mbedd mi, ñu naan la ñafe ko noonu la. Boo amee te amuñu nit yi la doon yéene lu baax ñu lay njëkk saaga. Ngay dugg ak génn di ko lijjanti, ñu naan la yow mi de caaga nga. Doo ma tere dund. Doo ma tere dund.
Ay ca kii nag woy bu bees la, xam nga yàgg na koo génn single bi fan yee ci ginnaaw, waaye barki démb moo ñaay la clip bi génn.
Yéenante jàmm.
Waaye ca 88 ngay def 628 04 14, 88 628 04 14. Donc ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi. Destination 4 heures du matin lañ jëm ak yéen, xoolal leen seen i mbir ba mu daal di wasa ak Mame Diarra borom branchement.
Donc ni ngay def pour jokkoo ak moom, 88 donc la 628 04 14. Donc mu ngi nii toog ak ay bagages am lépp rek, xoolal leen seen i mbir ba mu daal di wasaa. Jàppal ne ligne bi fi mu toll nii yemb na. Ku bëgg a ñëw rek mën na ñëw saa su ne ñu xoolal koy mbiram. Donc bu fekkee jàkkaarloo ngeen bëgg ak moom, wax naa leen ko sànq, da ngeen def déplacement ba Sacré-Cœur 3, ginnaaw boulangerie zone, immeuble Saphir. Nga ñëw jàkkaarloo moom Mame Diarra branchement. Ticket bi nekk 11 000 francs. Donc bu fekkee à distance la, mën nga envoyé Orange Money 11 000 francs ci numéro téléphone bi 77 612 39 69. Moom tamit mu xoolal la say mbir à distance. Boobaa aussi tamit di nga dégg li nga xam ne mooy moom nga bëgg a dégg. Bu fekkee jàkkaarloo bi di nga gis di nga dégg. Saa su ne ma ne leen da ngeen gis lu nekk wéet ca dàq, boobaa di nga gis di nga dégg tamit. Ah, da leen nangu di wéet ñu leen di xoolal seen i mbir tamit, mooy di jël rendez-vous ak ñi nga xam ñooy kàng bi ci kër gi. Ay ca maa ngi ziar bu baax a baax sama nijaay Ousmane Faye saltigi, man koy kontaane.
Waaw, ndeysaan.
Di kontaan ci
Boobu maa may njëkkee de, lu yàgg lu dëgg la. Ndax maa ko dalal Sali. Dafa may njëkkee ndax ay cër dafa fort. Ousmane Faye saltige, maa ngi koy ziar bu baax. Ak kàngam yi nekk ci biir kër gi yëpp nag, baw ma ci kenn. Bu ci mel ni maman Fatou Diallo Jéeri, sama xarit la. Aram Thiaw laay waxi noppi. Ñoom ñëpp, maman Yor Gom, ñoom sama maman lañ, ndeysaan, baax loolu bëgg ma. Kon ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Di leen wax rek ndeysaan, Mame Diarra branchement kenn du ko laaj ci rajo bi, xam ngeen ko bu baax. Waaw, képp ku may teewoo te bëgg sama seet moment bi ñu toll ak foo mënti nekk, tax yow sa crédit bu doy rek mën ngaa dugg ñu daal di pelloo. Waaw, daal di pelloo ci lu neex nag, maanaam ci nga jël sa sarax Sadio daal di faju. Kon noonu la mbir mi taxawee. Kon nag maa ngi leen di xaarandi ci ku bëgg dugg rek, maa ngi koy xaarandi rek. Mu daal di jàkkaarloo ma, mën a koy beneen benn mu jël saraxam. Wala rek su aajo dem déplacé wu, mën naa ne 11 000 francs lay doon, ñu jàkkaarloo ko mu daal di wasaar.
Mukk.
Àdduna Yàlla ngay jaamu, boo ko deful di nga gaañu. Dundu leen li ngeen di dundu, ñu yéenante jàmm. Àdduna Yàlla ngay jaamu, boo ko deful di nga gaañu. Dundu leen li ngeen di dundu, ñu yéenante jàmm. Ndax yenn saani teg la coono, dellu nekk ci noflaay. Soo ko nangoo ba mu sonal la, yaa ko teg sa bopp waay. Ma ne defe ko nii ndax bakkan jàmm la bëgg.
Vous écoutez Safir FM Dakar 86.6.
Wax ji de safuma door yi te yëguma ndax sama yaram a blende. Joxoo ma lekk, joxoo ma naan, moomu loo ma yow mi le. Jooma tere dund.
Aïcha, 88 628 04 14, exactement 1h38 minutes.
Ngay dugg ak daanu, ñu ne kii de jàmbaar la. Di añe ci àll bi, reere ci mbedd mi, ñu naan la ñafe ko noonu la. Boo amee te amuñu nit yi la doon yéene lu baax ñu lay njëkk saaga. Ngay dugg ak génn di ko lijjanti, ñu naan la yow mi de caaga nga. Jooma tere dund. Jooma tere dund.
Ay ca ñëw leen di jàkkaarloog moom. Yow mi nga xam ne da nga nekk mbër sax, jamono ji amoo combat, bëgg am combat sax, boo ñëwee moom itamit day dox ci yooyu. Yow mi toog mbër mel ni sama waaja Papa Ndiaye Mburu, sama mbër ma nga xam ne am na 15 combat 15 défaites, bëgg am ndam. Yow tamit ñëwal nga fexe jàkkaarloog moom, mu am yu mu def ak yow. Bu ko defee boobaa Yàlla mën na la suturaal nga am ndam ak yeneen ak yeneen. Yow diggante bu bëgg a taxaw, donc ngeen bëgg ci def ay ñaan ak yi ni mel, moom day dox ci yooyu. Ni ngeen di def rek mooy fexe jàkkaarloo ak moom borom branchement bi, wala nga daal di fexe daal ba gisante ak moom daal. En tout cas daal boo ko defee daal, billaay say aajo daal ci kàttanu Yàlla bu ànd ak.
Waaw, ndeysaan, ndax looy ñaan tamit ci boole suñu borom. Ah, ndax ñaan mu nangu Yàlla, Yàlla moo koy def ci doom jàmm.
Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Te gémmiñ gi war a ñaan dafa am nu mu war a taxawee. Waaw, te man nag def naa ne Yàlla lu ma laal rek Yàlla teg ci loxo. Cooli cooli Mame Bousso la, man li ma la wax nag leer na nañ nag. Cooli cooli Mame Bousso mi toog la, leer laa lay wax nii. Kon man xam naa ne lépp lu ma ñaan rek Yàlla ci teg loxo. Xam naa loolu bu baax a baax, ndax maa ngi faj aajo jaam yi. Kon képp ku may teewoo rek nee naa la ah dama fi gan. Ah, ku may teewoo tam mu leer na la bëgg a seet. Ah, soo duggee di nga dégg dëgg, macha Allah, seen doom nee naa la ko seen maam rek, maam Jaara Laay mu fi toog nii, dama lay daal di xool ba mu tudd diwaan Wassare. Daal lay teewoo jox la say sarax wala rek ma daal di jox bay bu baax, nga daal di koy sangoo, sa aajo daal di faju. Kon nag bagage yaa ngi ci biir kër gi. Ñu fi jot a jaar moom démb ak bëgg démb ak tey moom gañe nañ. Ndax la ci des bëriwul te foog ma daal tekkaat jóg dugg ci àll bi, ci yooyu laay dox. Kon gars yi nañ daal ñëw daal di jàkkaarloo barkeel ci maam mu daal koy faj.
88 628 04 14, 88 628 04 14, ñu ngi leen di xaar pour xoolal leen seen i mbir ba mu daal di wasaak borom branchement.
Doomi Adama doon na way ci bépp diiwaan, doomi Adama xam ta tey nga mën a mooy toppee xeb noonu tey ta xam nga mën a mooy tool yi xel mi moo war a jiitu ci lu mu doon nga doog a mën a soobu ci li la soob. Nit ku baax danga war a sàllo doon aji tey tey ta xam nga mën a mooy tool yi
Xam nga lii dafa jar di bàyyi xel, jar a déglu.
Doon na way ci bépp diiwaan, doomi Adama xam ta tey nga mën a mooy toppee xeb noonu.
Eh waay Samba.
Tey ta xam
Mais noonu doo ko ragal, da koy sóor. Ah, nee naa la noonu doo ko ragal, da koy sóor bu baax. Te noonu foo fekk noonu da ko war a teral. Noonu dëgg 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 soo ko xamee. Saa yoo xëyee jox ko 10 000 francs mu ñendoo ko.
Ndeysaan.
Maa la wax, da ko jox 10 000 francs mu koy ñendoo.
Nga mën a mooy tool
Loolu laa defal noonu.
Xam nga li ma ca neex moo tax.
Doon na way ci bépp diiwaan, doomi Adama.
Mais nga sama non ak tey nag sama liyaa bi moom ma manqué. Sama DJ beneen bi ak fu mu dem.
À partir de loolu la demaat sa noonu laa dama jox chaque jour mu fay 10 000.
Non, nga sama buur ngalam nu mu tuddati, maa ngi koy ziar, nu mu kii nu mu tuddati sax. Sumaare buur ngalam ñu def jàmm ci yow rek, ndax nee naa la da nga booy yaay borom Dubaay, kontaan naa ci yow, yaay doom day gareer. Kon gars yi dañuy root daal jàkkaarloo moom di wax gars yi tamit DJ yi maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm. Ah, moment bi képp ku bëgg a dugg ci émission bi, Mame Diarra branchement mi lay xaarandi. Soo leen dugg nag yéen gars yi, dama ne daal di wàcc rek daal di koy takk yokk ba suba ak jàmm tamit man ak mbay salaat.
Ayca, 88 628 04 14, waaw, 88 628 04 14, looloo ko tax a toog ngeen woote mu xoolal leen seen i mbir ba mu daal di wasa.
Tey nga mën a mooy toppee xeb noonu tey ta xam nga mën a mooy tool yi léegaay xel mi moo war a jiitu ci lu mu doon nga doog a mën a soobu ci li la soob. Nit ku baax da nga war a sàllo doon aji tey tey ta xam nga mën a mooy tool yi léegaay mi Adama doon na way ci bépp diiwaan, doomi Adama xam ta tey nga mën a mooy toppee xeb noonu tey ta xam nga mën a mooy tool yi léegaay xel mi moo war a jiitu ci lu mu doon nga doog a mën a soobu ci li la soob. Nit ku baax danga war a sàllo doon aji tey tey ta xam nga mën a mooy tool yi léegaay bul tëttali ba bël ba damay bañ nga suux, bul tëttali ba bël ba damay bañ nga suux, bul tëttali ba bël ba damay bañ nga suux, rembate moo indi tuule tey. Bul tëttali ba bël ba damay bañ nga suux, bul dem dem ba sësle damay bañ nga saarale, bul tëttali ba bël ba damay bañ nga suux, rembate moo indi tuule tey. Yamale mooy xelu aji tey, yamale yamale nanga lango kii mu ñàkkal àdduna.
Yamale, yamale,
Su ëppal xaaj tey bu la ko xañ, yamale
yamale,
su ëppal xaaj tey bu la ko xañ,
yamale, yamale.
Ayca, 88 628 04 14, ànd ak moom borom branchement, mu branché la say mbir, xoolal la ko ba mu daal di wasa.
Bul tëttali ba bël ba damay bañ nga suux, bul dem dem ba sësle damay bañ nga saarale, bul tëttali ba bël ba damay bañ nga suux, rembate mooy indi tuule tey leen.
Mama Awa Fall, maa ngi lay sargal bu baax a baax, Mama Dior Ngom.
Yamale mooy xelu aji tey, yamale yamale nanga lango kii mu
Waaye appelé na ñëw, waaye ana appelé yi ngeen woote moom.
Yamale,
su ëppal xaaj tey bu la ko xañ, yamale
yamale,
su ëppal xaaj tey bu la ko xañ,
yamale, yamale.
Muy sa si ñi wari woo.
Mook la.
Waaw, kon nag gars yi root, nee naa la Mame Diarra leen xaanale. Ah, képp koo xam ne ndeysaan nag moo yittewoo ci wàllu gisaane da ngay daal di root jàkkaarloo man ci kaw direct, wala rek nga déplacé wu tamit soo xëyee suba daal ñëw jàkkaarloo man face to face, day neex lool. Ah, képp koo xam ne nag ndeysaan bëgg a gisaane rek génne say sarax tamit mun ngaa dugg.
Bu mu jokkoo fen dong ngay jaar pour jàkkaarloo su Mame Diarra branchement 88 la 628 04 14 nga lay jaare. Noonu la mbir mi tëddee fii. Kon benn nga noonu di signalé ay na daan dugg Camara defal lu gaaw boo xam tudd sax buur ngalam sumaare.
Safir FM Dakar, asalaamaaleykum.
Yow andi bu rëy nga.
Allo, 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 salaamaaleykum, allo, allo. Ayca, 88 628 04 14, 88 628 04 14.
Nankumbaga mata jam bi ma jabale jabale ndegumale sama yaay.
Boy.
Sama yaay.
Boy.
Sama yaay booy jàngal nga ma yamale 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 baax na ci looy gis. Nañu yamale ci baax na ci ni loolo woote yu ne woote bi war na yoon àndal dal saa su ne boo andi dal si di baax. Dakar dafa yamale, Gambia dañu yamale, Tambacounda dafa yamale, Kaolack nangaan dañu yamale, yamale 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 baax na ci looy gis.
Ayca, ma ne ko auditeurs yëpp la ñu boole yamale. Yow mi nga xam ne da nga toog sa kër am jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, jàppal ne cabinet médical bi disponible na 24 heures sur 24, lépp ngir dox ci seen i bëgg-bëgg. Suffit juste nga woo ñu ci 77 328 89 23. Ticket bi di 11 000 francs. Bu fekkee mënoo déplacé wu, ñu fekk si la ba fi nga nekk. Bu fekkee nag mën nga déplacé wu, ñu ngi Sacré-Cœur 3, ginnaaw boulangerie zone. Ñëwal nag ak suñ docteur bi nga xam ne xam-xam màcc na jëm ci li ni mel, docteur Semou. Excellent écoute à toi.
Su la xañul tey du la ko xañ.
Jëm.
Su la xañul tey du la ko xañ. Su la xañul tey du la ko xañ.
Ayca, 88 ngeen di def 628 04 14, 88 628 04 14, mu xoolal leen seen i mbir ba mu daal di wasa comme ni ngeen ko bëggee rek. Saa su ne ci noonu la ñu koy doxalee. 88 rek ngay def 628 04 14 ak moom borom branchement moo toog fas leen a xoolal mbir yi ba mu daal di wasa. Du noonu rek la koy defee saa su ne. Donc Mame Diarra, exactement 1h48 moo jot. Ba tey ñu ngi xaarandi auditeurs yi pour ñu ñëw ñu xoolal leen seen i mbir, donc ci 88 628 04 14. Ayca, 88 628 04 14. Donc yow mi nga xam ne aussi yaa ngi toog sama kër wala fépp foo mënti nekk, bëgg a def ay achat, donc muy wàllu jënd ak jaay, jàppal ne Safir Shop tamit jóg na ngir dox ci li ni mel. Il suffit juste donc nga woo ñu ci li nga xam ne mooy 88 628 04 14, ah nga daal di def li nga xam ne mooy sa commande, li nga soxla, envoyé ko par Orange Money ci 77 612 39 69. Donc ñu daal di la koy andil, nga jox ñu sa adresse, ñu andil la ko ba fi nga nekk. Donc muy lépp loo soxla ci wàllu achat rek, donc ñun jógee nañ noonu ngir jàppale leen ci li nga xam ne mooy li ni mel. 88 la 628 04 14, 88 628 04 14. Ba tey ñu ngi leen di xaar li nga xam ne mooy ci téléphone bi, en attendant que ñuy xool ba xam auditeurs yi dinañ ñëw. Donc fas yéene ànd ak yéen ba 4 heures du matin la, incha Allah, lépp rek ngir dab seen bànneex.
Waaw, ne comme ni ko waxee rek noonu lay demee. Kon képp koo xam ne yittewoo na ma rek, comme ni mu koy waxee rek, da ngay daal di fëgg bunt yi rôle lu doy nag, nga daal di xam sa sarax nu fan la féetee. Kon bu mu jokkoo bi, kon ñu ngi koy fësal ba léegi rek, nee naa la 88 la 628 04 14, wala rek nga dugg ci biir WhatsApp, ndeysaan, daal dugg sa Orange Money, ñu daal di koy xool, appel vidéo wala appel normal. Bu su dee tamit bitim réew la, nga def 30 euros daal dugal, ñu daal di jàkkaarloo ba mu leer nañ par appel vidéo wala appel normal rek, noonu lay demee. Kon gars yi, képp koo xam ne ndeysaan sox yittewoo na ma ci wàllu gisaane bi rek, mën naa ne soo duggee rek day seen xoolal ba mu leer nañ.
Commencer une semaine comme une éternité. Un jour commencer une semaine comme une éternité. Chéri boy, mbëggeelu léegi balaa muy neex faw mu metti. Xool naa la fu ne, seet.
Naa la fu ne, séntu naa la fu ne, dem nañu fu ne, ànd nañu fu ne, dégg nañu lu ne, lu ne, lu ne, lu ne ak.
Déggal foofu. Ay ca di ko kontaane bu baax a baax sama xarit ba ca Touba, soxna May, maa ngi lay béggee.
Dëgg la, mbëggeelu léegi bala muy neex day metti.
88 la 628 04 14, Maam Jaara borom branchement moo toog.
Pardonne pas, ça se comprend. Léeg-léeg dama lay tooñ, waaye tamit léeg-léeg danga may tooñ.
Ndeysaan. Kon nag nee naa la gars yi dañ fëgg bunt yi, daal di ñëw daal jàkkaar soxna Maam Jaara, war a déplacé wu soo xëyee suba rek ñëw jàkkaar ak man ci biir kër gi. Mën naa ne rek noonu rek demee. Nee naa la man duma découragé benn yoon, ndax lu yàgg lu dëgg la te yeneen a tax a toog nag ndeysaan auditeurs yi. Kon képp koo xam ne moment bi ñu toll yaa ngi ci ay ndeysaan di métti métti métti, nga làmb mu dëgër, da ngay daal di fëgg Maam Jaara branchement rek, ma daal di koy xool ba mu daal di leer nañ, wan la yoon bi war a jaar ci kaw sarax rek, sa aajo daal di faju. Wala sa aajo tamit nee naa la benn yaa ngi fii, da ngay ñëw ma defal la benn bu baax, nga daal koy sangoo rek, sa aajo daal di faju. Mën naa ne ah noonu rek lay demee.
La ko.
Yaa gën ci man.
Gën ci man.
Maa gën ci yow.
Man maa gën ci yow.
Yaa may teral.
Yaa may bégal, maa lay teral. Buñ di réeroo, buñ di réeroo, nañ waxtaan. Su ma la tooñee, su ma la tooñee, jéggal maa yi. Yaay sama xarit, yaay sama xarit. Babacar Makodou Njaay sa baay, Mam Xaasa yaay Chéri Mami Abdourahmane ay baayam.
Wala Kader Diagne.
Kader Njaay baay Saliou, wo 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 woy, yaay suñu xarit. Su ma la tooñee, su ma la tooñee, jéggal maa yi. Buñ di réeroo, buñ di réeroo, ñuy waxtaan. Nabu Jaañ Demba Jaañe. Mbëggeel nii la, ku ne am na ku lay bégal. Mbëggeel nii la, ku ne am na ku lay seral. Moustapha Ñang Baalo.
Maa xanaa tey auditeurs yi da ngay nelaw.
Moo ma jaaxal de.
Ah mais lu mu ci mënti doon rek, Maam Jaara branchement seen maam yi toog kenn nee naa la képp ku bëgg a yëddu rek, ah nee naa la da ngay fëgg sama buntu. Ku bëgg a yëddu ba xam loo fanaanoo wala loo sax yoo war a def rek, da ngay daal di fëgg buntu yi rek. 88 la 628 04 14. Nee naa la auditeurs yi ñoo ma tax a toog fii. Képp koo xam ne nag moo xam góor la wala jigéen ak foo mënti toog rek, ndeysaan, amul loo xam ne daal day lëbb sa xel, mën ngaa dugg daal di jàkkaarloog man. Mu daal di
Ayca 88 628 04 14, Safir FM Dakar, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Yàlla na jàmm yàgg. Ku baax, foo may wooye?
Maa ngi lay ooyee Yoff.
Yoff, dama baal nga wàññi rajo bi.
Moom takkuma rajo, taaluma rajo te takkuma écouteur.
D'accord, takko écouteur aussi tamit. Donc xam naa peut-être kon donc ci problème réseau la moo tax nga xaw a répondre ni.
Waaw.
Donc at yi ci ñaata la toll?
31.
31 ans.
Waaw.
D'accord, da nga bëggoon a leer.
Waaw.
Mbaa Yoff rajo mu ngi fay leer?
Mu ngi leer nañ sax.
Ah alhamdulilah, kon baax na, bu fekkee mu ngi fay leer rek baax na. Sa waay ni nga may kiiwee nii day mel ni yow tey reer bi neex na de, day mel tey suma yumpaañ toppatoo na la.
Waaw.
Ayca, donc da nga bëggoon a leer.
Waaw, dama bëggoon leer.
D'accord, gardez ligne bi, ma jox la borom branchement Maam Jaara mu xoolal la say mbir, dégg
Waaw, te itamit rek di wax nekk bis juboo laay oote.
Moom ngay woote.
Waaw.
Ah.
Te macha Allah, affaire yi leer nañ.
Ah yow de wax dëgg Yàlla bu baax de, yow su subaa naa la seet si Yoff. Il faut ma seet si la Yoff, incha Allah.
Incha Allah. Waaw.
Il faut ma seet si la.
Ayca, wuyul Maam Jaara borom branchement.
Waa, allo.
Allo, waaw.
Ça va, na nga def yow?
Ay, sant Yàlla bu baax.
Foo woote yow? Da nga mel ni ku nelaw, da nga tëdd xanaa?
Moo tëdd ma sax.
Ah, da ngay dugg nag, xam ne sa maama toog nag.
Baat bee xaw a tooy rek.
Ma daal la yëdul bagage rek nga xam foo féete.
Waaw.
Waa, nee na at yi toll ci ñaata?
31.
20 ans.
31, 31.
31 ans.
Waaw.
Waaw, bisimilah, Yàlla nga nekk maam, dégg nga?
Yàlla.
Waa, nee na sëy bi yaa ko moom.
Waaw.
Ah, sëy bi macha Allah, sëy bi neex la ci xale boo xam ne maanaam ab jànq rek la tollool.
Waaw.
Nee na borom muraay bi kan la, ki def ibaadu bi kan la, borom ibaadu bi?
La soxna si la.
Ah, macha Allah, muraay gi jekk na. Yiw na de, xale bi yiw na, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Ah, téye ko téye bu rafet de, macha Allah, ndax toolu si wërsëg bi ànd na, dégg nga?
Waaw.
Waaw, ne mu taxaw wala place mbooloo, da nga ne ci bérébu mbooloo.
Waaw, si borom mbooloo laay liggéey.
Waaw, béréb ba baax na, mais dafa am bàyyante xel.
Waaw, daa am bàyyante xel.
Doo dem duma dem ba fa bëri, maanaam xëccoo ba fa bëri.
Waaw.
Wante yow nag ndeysaan da nga mel ne alab lébu nga.
Du lébu sax.
Waaw, ah.
Ndam lébu sax.
Ah, lébu fiir nga.
Waaw.
Waaw, alab lébu nga de, song la yombul.
Waaw, sama yaay lébu la, sama papa.
Ku la song de day summeeku ba set wecc, dootu ko taral.
Waaw, macha Allah.
Ku la song dootu ko doon la taral, maa la wax lii. Bàyyi ko sa bopp ba ma tey borom bopp nga, am nga ay am nga war a waan.
Waaw, am naa.
Waaw, nee na am nga doom bu góor bi.
Waaw, non, doo toog ko am ko bu jigéen laa yor.
Waaw, bu jigéen nga yor.
Waaw.
Soxna si amul nii jamono ji toll.
Déedéet, nekk ko si de.
Ah, ëmb doom bu góor na ñëw léegi si yow.
Incha Allah.
Gan gu góor borom turu kilifa gi day màgg, day ñëw ci yow, dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Mais da ngay sarax xorom, da nga xaw a bëri cat.
May saraxe.
Waaw, xorom ngay sarax, xorom.
Incha Allah.
Waaw, jënd lu met gën a wàllu bëri xorom, ni ñaan sa aajo mu egg nga ne ko teg si selebe yoon, dégg nga?
D'accord.
Wala nga jox ko maanaam jigéen ji togg, maanaam ci lu mu dugg rek sa aajo dina faj, di ngay sant sa yaram woyof, dégg nga?
D'accord.
Nee na moytul jàppante góor nag, ay coowal góor soo ko fekkee dañ ca mànd.
Waaw.
Ndax bërëb bi nga nekk day faral di am ay coowal góor. Wala affaire xëccoo daal, jàppante ñaari góor yaa ngi taxaw, dégg nga?
Waaw, jot naa jàppante kenn sax.
Ah, jot nga jàppante kenn. Waaw, dafa taxaw coowal góor rek, man xam man xaw ma la.
Waaw.
Waaw, nee na fan yii paase la ma doon metti sa yaram, amul doon feebar woon.
Waaw, man na problème mu ndigg lay metti.
Waaw, sëf la, sëf bu ñu la sëf la dañul. Sa yaram bi sëf bu ci nekk la, mais dañul la ma war a dañeem, ubbeeku na rek mais des na.
Waaw, ne man oote woon naa fi sax, nga waxoon ma ne que lii ko waral moo di def suuf si man, mais jigéen moo ko def.
Waaw, jigéen dama sëf sëf bi.
Ah.
Waaw, da ngay seetali yaram ba noonu ma jox la maanaam kii bi sangat yi.
Nga ci, waaw.
Waaw, soo ñëwee jox la benn, am na benn yu baax yoo xam ne lii nit day toj liggéey.
Yow kay branchement moom di ma branché ba mat sëkk.
Yàlla na Yàlla def jàmm, soo amee jot ñëw fi 11 000 francs rek lay doon jàkkaarloo, dégg nga?
Waaw, pour affaire liggéey bi ak tukki bi daal laa bëgg di gën ko leer.
Waaw, nee na liggéey bi macha Allah, soo ci góorgóorloo di nga am ndam, mais da ngay tere soow.
Ndax
Waaw, peeru dàll bu weex bi mooy maanaam mooy wóoru voyage bi. Waaye yow, est-ce que mosoo dem bitim réew sax yow mii?
Waaw, mos naa tukki kay.
Waaye soo di nga delluwaat de, mais da ngay saxe ginaar ak benn peeru dàll, dégg nga?
Ginaar bu weex wala?
Ginaar bu weex tàll lay doon.
Weex daal.
Mais ginaar bi doo jox loxo, saxu mbedd lay doon.
Dox mbedd.
Waaw, da nga gis yenn saa ginaar yi nekk taxawaale ci ay mbedd. Yooyu soo ko gisee ci ëpp sax lay doon.
D'accord.
Du maanaam da ngay bàyyi ba fajar jot rek, maanaam 6 heures du matin bi nga dàq ginaar bi mu génn dem yoonam, dina am ko jàpp.
D'accord.
Bés bu ko jàpp nga jàpp sa wërsëg.
Waaw, d'accord.
Maanaam da ngay ut amagoo.
Waaw.
Waaye yow da ngay ut amagoo, am loo xam ne yaa ngi koy séntu mais jotagoo ko.
Waaw.
Bés bu ñu jàppee ginaar nga jàpp sa, maanaam jàpp sa yëpp.
D'accord, incha Allah.
Lépp dina baax ci yow, mais da ngay mës a, di nga mës a toog waaye teraanga, dégg nga?
Incha Allah.
Sa doom bu jigéen da laa nuru, da nga ko takkal la mu xaalis.
Waaw.
Daf laa nuru, daf la jëppi daal. Man da la, waaw, daf la nuru, daf la nuru.
Waaw.
Waaw, tax ko la mu xaalis, dégg nga?
D'accord, incha Allah.
Ok, yal na Yàlla def jàmm.
Waaw, ok, amiin.
Kon na ko keneen fel daal di ñëw, nee naa la yow mi doon wootee Yoff, nee naa la ñu lay kontaane, mais nag na ko keneen fel daal di ñëw, Mame Diarra franchement la. Nee naa la guddeegul noonu, mais ñi jot a ñu xam koo xam ne nelawul rek mën naa dugg daal di essayé, ñu daal koy xool comme nu mu doon demee de. Kon voyage day doon plus confidence, nee naa la soo muy teewoo rek, nee naa amul ragal. Yéen a ko tey xam ngeen fi xool Mame Diarra franchement la.
88 ngay def 628 04 14. Mbokk moom ñu ngi koy jaajëfal, di nuyu waa Yoff, sargal leen bu baax a baax.
Naa ni dooma sëyal di nga dem bàyyi ma doxaanu léegi néegu lu waas la daal tànk bàyyu gannaaw.
Déception yi léegi ci relation yi mu ngi commencé am. Nga bëgg nit yaakaar na mooy doon sa jabar, fekk mu trahir la.
Waaw, relation yi Waaw, noonu nag trahison nag, loolu ku koy def da nga fekk naan ab wor. Wor ku ko def da nga fekk dañu ko jiitu yow. Mais nit su la doomu aadama su dee doomu ngor nga, ñu ji la ngor. Yow fexeel ba dellu ko ngor ga ca yow rek. Waaw, ndax doom, ndax ngor am ngor, ngor moom ku mu nekk ci yow wala mu nekk sa deret di ko daw, doomu sa war benn yoon.
Ok.
Fa ndox doon taa ba léegi soo demee fekk fa teer. Mais am na ñoo xam ne nag day war moom dañ seen nature dañ ko tàmm, da nature noonu lañ tàmm. Waaw, nee na warkat soo ko xoolee koy xam. Nitu warkat, direct warkat soo ko xoolee koy xàmmee. Mais am ñoo xam ne ñoom ndeysaan war du seen jikko. Mais nag am na góor ñoo xam tamit dañ koy def jigéen ñi, am na jigéen ñi koy def góor tamit. Nit ki daal soo demee ba xam ne daal moom naanaan buggoo ko, ah, bu ko song.
Bu ko song daal. Dégg ñu naan bu ko song bay boobu naan bu ko song.
Bu ko song.
Waaw kay.
Papa Diop bul song.
Bu ko song. Soo ko bëggul daal bu ko song moo gën a wóor. Ah, noonu lay demee ne mooy nag am ñoo xam ne dañuy xemem jigéen. Am na góor ñoo xam ne dañuy xemem jigéen. Mën na léegi xam léegi may na 2 millions subaa ñu xëy fasal la.
Wallaay.
Waaw, loolu am na.
Wallaay.
Daa bëri ci àddina. Loolu daal bëri mën na xam léegi 2 millions jox ko saka wala 3 millions, suñu xëy suba war na ginnaaw nuyu sax nuyoo sax am bonjour bonsoir sax mën na ci bañ a am. Ah, nee naa la am na ci dëkk bi façon bëggee dafa bëri façon. Mais l'essentiel daal kuy bëgg da nga bëgg ku la bëgg. Te góor que jigéen jëla bëgg que la bëgg moom moo war a jël. Góor dëgg, parce que jigéen dafa louche. Jigéen dafa louche, dafa bëri caprice.
Dëgg la.
Sooy ànd ak jigéen da ngay seet jigéen ju la bëgg. Nga ànd ak moom te mu ñal te Yàlla tax. Kooku moom ay sëy ba mën naa yàgg. Su dee góor nga. Su dee yow tàppaasoo ko. Ni benn problème. Sëy ba mën naa yàgg. Li xew le kenn du ko gis.
Yal na Yàlla gën a dëgëral relation yi.
Waaw, relation yi Yàlla ko Yàlla gën a dëgëral rek, mais ànd ko gis ak ngor ko lal. Suñu ngor jeex ànd baaxul.
Ayca, yàlla ma Yàlla may àndum ngor donc sama mère bi may Mère bi may wër yàlla naa ko am mu doon relation ngor.
Waaw, ànd ngor daal moom du jeex benn yoon. Mère ba. Yow bàyyi mère, yow xale bu ndaw nga. Yow gone bu ndaw nga, bàyyi xaru mag loolu baaxul.
Xanaa xale bu ndaw xanaa xale bu ndaw bëggut lu baax.
Waa di xanaa yow da nga lamb ba mënoo am ci xale yi. Su dee da ngaa kii am problème moom soo ñu ma jox la ci bay rek mii nii su ma la joxee bay rek moom defe naa ne moom niiraan na la sax.
Waaw, bayre bi dig ma ci laaj la nag yow tamit nag bayre danga koy def ci fair play.
Bay bi de affaire la.
Waaw, ci fair play la nag.
Waa fair play laa ko defee, dama la koy jox, dama koy baax rek gratuit.
Waaw, loolu nga war a def nag.
Dama koy defal xale yu góor yi tamit comme animateur yi saa ngi ñëw musal la si tuuti.
Waaw, loolu nga yar a def nag.
Dem bañ def jox la bay yu song la. Ba da nga bëgg a ñibbi Jurbel doo dem, waaw Jurbel fekk si ba fi. Noonu laa bañ ndumbe laa bañ ñu fekk si ba ndumbe laa bañ ñu fekk si ba fi ndax sa jigéen la, xam naa ne sa jigéen la.
Ndumbe sama xarit la, sama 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 mag la.
Waaw, moom ndeysaan, Borom baax la, xale bu baax la, macha Allah, rafet na, macha Allah, sa mbokk taalibe la.
Waaw, sama mag la.
Ah, di ko may ne sa mbokk taalibe yëpp nag fépp foo xam ne daal yaay Fall ak baay Fall ak fa. Ah, nee naa la bëggee si jëmm maam Cheikh Fall lay doon. Ah, kon noonu lañ koy doxalee ndax nee naa la ñun ñëpp ñoo bokk fañ jëm.
Ndeysaan.
Ah, kon noonu la di ko may tamit tëgëru diine yëpp. Ñu féete waa kër maam Abdou Aziz Dabakh Malick, ñu nekk waa Tivaouane. Maanaam ëttu këru diine yëpp laa yemale. Ñun ñëpp benn lañ. Ku nekk Yàlla fu mu la féete la rek. Waaw, noonu lay demee, mais nag ñun ñëpp benn lañ. Ah, nee naa la maam Diarra franchement la ku may tëw te bëgg sama yëf rek. Da ngay daal di teew ñu daal di koy def faram fàcce ba mu daal di diwaanu saa rek. Foofu daal di
Ayca, 88 628 04 14, 88 628 04 14.
Ndeysaan.
Dama di faramaareen nag moo tax.
Sama digganteeg yow li ma confiné.
Dañ déglu tuuti rek ba affaire yi ñëw.
Mooy je serai là où tu me laisseras.
Ndeysaan.
Le monde pas que je ferai sans toi n'est qu'une illusion. C'est comme un songe, tu me mèneras à l'illusion. C'est comme un songe, je m'éloigner de toi.
Ayca, 88 628 04 14, 88 628 04 14.
Xoolal suñu diggante, nit ñi sax dañu naaw. Xoolal bu ñu àndee, xoolee.
Waaw. Kon 88 la, nee naa la 628 04 14, maa ngi leen di xaaral ni ku bëgg gisaane rek. Mën ngaa daal di teew bu déggul pour na timbre yi ñoo xam ne moment bi dañuy toog seen biir néeg di déglu. Wala ñu tëdd bu nekk ci télé nekk seen biir rek liggéey seen liggéey. Am ñoo xam ne seen liggéey yëpp guddi la. Mën nañ jaar ci Mame Diarra mu daal di xoolal sax yu war a def. Wala rek des saa ñu déplacé wu tamit suñu xëyee suba jàkkaarloo man ci kaw direct bi. Nee naa la 11 000 francs ku indi rek maanaam ñu daal di pire loolu neex. Ma jox la say sarax. Di ko may ne gars yi fi ñëw tey suba ndeysaan am na ñu ma song si woon suba tey ñëw fi suba teel ñoo ma jàkkaarloo ak man. Ah, nee naa la ñoom ñëpp ñu ngi lay jaar rawatina waa noonu koy jëmaa. Ah, ku ci mel ne ci ndeysaan kii ba gone gi ba waaye nu mu tuddati Sayer ba borom nootu guy jama. Ñu ngi leen di ziar ak ñu ne ci village yëpp. Di ko may tamit sama mbokku baykat yi ndax ci bopp nañu am nañu ay tool di ko jur bañ seen yaakaar tas. Am na sax yoo xam soo ko fekk tool yi rek, ah, nee naa la seytaan du la mën a yàq parce que dëkk bi dafa toj. C'est am xar la ñuy piqûre ñu feebar. Xanaa am ñoo xam ne ñooy ñaan bay piqûre sa xar ñu feebar. Xaru jàmbur mu jënd ko nii nga ñaan ko xar mu war ko yeew tabaski pour di ko bégalee njabootam. Nga daal di ko piqûre xar mu ëpp. Ñu koy yóbbu directement de vétérinaire dem di ñëw. Dëkk bi façon bi ni ngay gis ndax soxor soxor bu daal man ko soxor yërëm naa la barke Cheikh Fall.
Dëkk bay metti.
Su ma seen ni ko ñaan dama ne yërëm bari ndax ku soxor capable na lu ne. Ndax xar soo ko piqûre xam ne kenn du xam ndax piqûre nga wala piqûre xar di cat di cat di borom di sonn ba dafa lekk dara.
Wallaay.
Nekk yow yaa ko piqûre.
Maanaam jour Tabaski ko fekk. Yooyu yëpp am na, man nit ñi dañuy jël seen waaye dama ko gis.
Ah.
Kaa bu mel noonu dama ko gis. Parce que ka def maanaam soriwu ko. Da ko amul am njëg ma. Amul njëg moom ko jëndee. Yooyu yëpp moo ay soxor digal ko rek mu daal koy def lu def luy soxor. Moo tax daal xol na rafet. Xol na rafet.
Yàlla gën ñoo.
Nee naa la nit ki soo amul. Ah, topp ba ca ginnaaw ko am rek. Su la ca mayul na la wan yoon bi ngay amee. Su boobaa nga mën a amal sa bopp.
Yàlla nañ Yàlla Wallaay wallaay.
Maa la wax.
Wallaay, li nga wax ni daf ma fàttali lu rëy, biñ ne suba la Tabaski fële ci Waaw, man nag sax ci sàcc laa ko gis, biñ ne suba la Tabaski ñu sàcc xaru paa bi.
Dama ko gis kaa boobu.
Donc ñu sàcc ko ay 3 heures du matin. Kooku war a xëy war a Tabaski ak njabootam, jaaxle lool.
Waaw.
Noonu la mujjee jëndiwaat beneen xar.
Gëmel Congo.
Mu dem lan?
Ah, dafa jëndiwaat beneen xar parce que sàcc tas yaakaar la.
Waaw. Waaw, sàcc tas yaakaar la, mais man ki ma gis sàcc, xam nga sàcc sax dañoo sàcc. Sàcc moom maanaam yaa xam si sa wërsëg la. Kooku dafa def loo xam ne moom daal yàkkamti na wërsëgam ba def ko. Mais ki iñaan toog nga jël piqûre ci seringue def ci loo xam ne maanaam xar day feebar. Nga piqûre ko. Xar bi caddi caddi, borom yóbbu vétérinaire ba sonn. Te xamul fan la ko fa loolu féetee.
Wallaay.
Ba nga gis yow wax ko. Yooyu yëpp a ngi ci biir.
Doy na waar.
Moo tax nit daal nañ jël matuwaay ci lépp nag.
Wallaay.
Ndax iñaan mën na lu nekk.
Wallaay, Tabaski baa ngi wàcc, Yàlla nañ Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm.
Nañ jël Ndax soxla dafa xew.
Waaw, Yàlla nañ Yàlla may mbee may ñu soble ak pomme de terre, loolu tamit dana ca baax pour borom kër yi. Ay ca 88 ngeen di def.
Yàlla na ci Yàlla musal.
628 04 14.
Man naa naa la may. Naa la may.
Mamadou Gomel.
Bañ a may, balay may kay.
Gomel Congo. Mon frère à moi.
Naa la may li may may gars yi.
Ay ca 88 628 04 14, Safir FM Dakar, salaamaaleykum.
Salaam.
Bu baax ki, maa ngi lay ziar. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw.
Waaw, Yàlla na jàmm yàgg bu baax, kontaan naa ci yow.
Yàlla la soxla.
Ay ca foo may wooye?
Joal Fadiouth.
Hmm?
Joal Fadiouth.
Joal Fadiouth ca dëkku séeréer.
Waaw.
Ay ca kon moo séeréer refut de.
Xarit Awa Fall.
Mi kam laya séeréer, refim séeréer, mi kam laya séeréer de.
Li ma la wax rek noonu la soxla.
Waaw, d'accord, maa ngi la koy jox léegi.
Séeréer ñun dañoo am ñetti maam rab, su ma neexee jël pël bi, su ma neexee jël séeréer bi.
D'accord.
Su ma jëlee neexee jël sàmm bi. Man ñetti maam rab laa am, su ma neexee indi sàmm bi, su ma neexee indi séeréer bi, su ma neexee indi maanaam jëre ji. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ah, sëñ bi, na nga def?
Yàlla bu baax kay.
Gëj naa la dégg de.
Waaw, dégg naa
Ah, nee na at yi toll ci ñaata?
47 ans, 47 ans.
47 ans la. Ne la ngay jàmba sa yaram, sa yaram am na def def de.
Ah waaw, day métti kay.
Def def mu ngi sa yaram, lu leer laa la wax, mi ngi nii taxaw liggéey góor gu ñëw su lu yow tamit sentiroo dara sa yaram, am na góor goo xam ne jàmbat tawat, mais tawat sa nekk ci yaram, maanaam def def mu ngi ci yaram moom, dégg nga?
Waaw, benn góor bi ma nekk moom daal feebar moom itam mooy te yaram bi day xaw a métti ma.
Yaram bi de, waaw, mais daal góor gu ñu def def, mais góor gi may maanaam lu mu mànd lu mu tëddee, maanaam góor gu gàtt la. Góor gu gàtt taxaw a ñuul.
Waaw, man ma wax ni man sama bopp yi sax yaram bi mooy xaw a.
Yaram bu diis daal muy taxaw sa wàllu gis mais def def moo ko waral, dégg jigéen a ko def ci yow de, dégg nga?
Man mii de.
Waaw, muy taxaw de, muy moom di ko feeñ ci wàllu gis, mu taxaw dem wàllu sëy ci yow, sëy bi yaa ngi ko am?
Te amaguma ko de.
Sëy taxaw na sa kanam de, mosoo am jabar?
Te amaguma de.
Waaw, neen di nga am jabar ci mbokk wala dëkkandoo, du la sori. Di nga léew toog jabar, maanaam jigéen boo xam ne sa mbokk la wala sa dëkkandoo la.
Waaw, d'accord.
Waaw, mu taxaw wàllu place mbooloo ci yow, mbooloo mi yaa cee dem wala dafay dañ ñëw ci yow?
Waaw, maa dama ko ñëw rek, waaw.
Waaw, demal ñëw ci wàllu oto nga yor wala wàllu man da ngay ci wàllu géej?
Non, sari liggéey pour.
Ah, wàllu saret.
Waaw, dama ko ñëw, waaw.
Waaw, da ngay liggéey ci wàllu saret.
Waaw.
Waaw, nee na góorgóorlu ci, di nga ci am ndam de, di nga ci jëriñu, dégg nga?
Ok, jërëjëf, mais yaram bi daal moo sonal rek.
Yaram bi li ci nekk maanaam def def la, dindi ko utal maanaam cangaay.
Ah.
Waaw, nee na moytul jàppante nag góor ak jigéen yëpp nag, coowal góor ak jigéen.
Ah, coowal góor ak jigéen.
Waaw, su dul lu weesu daal maanaam moytu ko, dégg nga?
Ah, d'accord.
Waaw, su nekk lu weesu daal, coow loo xam ne daal coowal mbooloo la taxaw, mais góor ak jigéen ñu ko seqaloo tax bu coow li, dégg nga?
Waaw, ak ci ma nekk la rek ma xool de, waaw.
Waaw, nee soo bañee mu am tam da ngay saraxe gerte xott, dégg nga?
Ak gerte xott, waaw.
Waaw, nee na woon amoo ngoro bu la woon ginnaaw, jigéen ju la woon ginnaaw.
Ngelaw.
Waaw, ngoro bu la woon ginnaaw.
Ngelaw bu ma yëg.
Maanaam xale bu jigéen ba doon seqal affaire mbëggeel mu jékki-jékki wane ginnaaw.
Maanaam ngelaw daal, ngelaw bu ma dugg daal.
Ngoro.
Ngoro de amaguma ngoro.
Waaw, nee na soo góorgóorlu di nga am ngoro boo xam ne lay jege, mais mbokk la, dégg nga?
D'accord.
Wala ci dëkk mais rab moo la xaw a sonal, rawaan.
Ah, rawaan moom.
Waaw, ne sa bopp woyoful, yow mi ma seetloo bopp woyoful.
Waaw, pour déet waay.
Kat ah, boobu kenn musul wax ne sa bopp woyoful, am nga loo xam de.
Moom daal yaram bi jigéen moo ko def.
Ah ah.
Moom moo ko def daal, jigéen la.
Waa, jigéen moo sëf, mais jigéen ju la bëgg nekkul lu lay rey, liggéey bi nekkul leen lu lay gaañ.
Ah, du ma bëgg.
Waaw, dana ko sëf pour maanaam xel foo toll xelam dina ci yow.
Ah, dëgg la, dëgg
Waaw, maanaam mu jox ko bopp daal, bëgg ko, loolu rek moo tax mu def ñaan gi, dégg nga?
Waaw, yaram bi daal day
Waaw, mais loolu mu ko sëf, sëf bu mu ko sëf da ngay diisal sa yaram, dégg nga?
D'accord.
Mais affaire coow moytu ko, ndax maanaam góor sooy seet jigéen ñi moo la gën a bëgg jigéen góor ñi.
Waaw, jigéen, waaw man.
Waaw, jigéen ñi moo la gën, jigéen ñi ñoo la gën jox bopp daal, jigéen ñi.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaw, maanaam léegi liggéey soo jaaree jigéen day sotti, dégg nga?
Waaw, dëgg la.
Su dee góor day xaw a dëgër.
Yaram bi rek day métti rek.
Waaw, ni ngay saraxe soow tamit baax na, yaram bi dama naan doo gisee muy metti, nee na sëf bi moo tax. Ah, borom Joal Fadiouth, yaram bi soo gisee muy metti, sëf bee ko waral. Ah, da kay daal di leel nu mu gën a gaawee rek, ndax nee naa sëf bu yàgg su yàggee day chronique ci borom, mën na ko yóbbu hôpital sax te du xam lan moo ko def.
Mhm.
Liggéey bu yàgg ci nit mën na ko yóbbu leneen ak leneen, mën na feeñal yeneen jàngoro.
Mhm. Oh.
Moo tax su la sëfee rek mu leen da nga jot dañ laa njabar, da ngay daal dem xool maama ni rek ñu koy dindi.
Mhm.
Ah, ndax dëkk bi fi mu ne dafa toj, def lu la neex dañ ko xewal.
Mhm. Yal nañu Yàlla gën a dolli sutura.
Amin, amin.
Exactement 2h11 minutes.
Kooku waa Fatick la wala waa Joal Fadiouth?
Joal Fadiouth.
Waa ziar Joal Fadiouth ñëpp, di leen ñaanal jàmm, waa Simel, waa Sagne, waa Pikol, waa Diofior, ñu am ci yow. Mais waa Ndakaaru Njaay gi, Sacré-Cœur 3, ñu ngi leen di ziar, visite fi nekk yëpp. Ku ci mel ne sëñ Fallou mi moom tamit nee na ma Mame Diarra dem ko fi jax mi nii di ma message, nee na hôtel bi fi la ñu nekk ci ginnaaw nii, samay xarit lañ. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm ak gars yi visite yi nekk ci biir Sacré-Cœur yëpp, borom bi di ñoom Ibrahima Batik, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar.
Mesdames et messieurs, où que vous soyez, vous êtes sur la fréquence 96.6 Safir FM Dakar, exactement 2h11 minutes. Wally Ballago Seck dans leneen. Allez, 88 628 04 14.
Leneen feneen te mala bàyyi nga dem feneen.
Loolay budul man rek di keneen.
Waaw, ndeysaan.
Leneen feneen demal seeti nobel feneen.
Des fois ngeen bëggante, ku nekk bëgg sa morom, waaye rawaan yaa dul ànd.
Ah, mais da ngay bëgg ku la bëgg tamit.
Waaw.
Ah, nee naa la soo jëkkër dara ngay seet ki la bëgg.
Waaw, mais
Waa topp su ku la bëggul moom da ngay am problème.
Mais des fois nga gis ñaar ñu bëggante, mais seeni rab moo dul ànd.
Waaw, su yàggee rek da lay indi métti xol, te loolu jaru ko.
Waaw, moo tax
Boo yéegi gis nga gis nit koo xam ne jékki-jékki mel ni si nga raw jeex tàkk, kenn xam nu mu ko waral.
Moo tax moo ko
Xam nga ne ndeysaan stress way dund. Moo leen di def dafa war a dal xelam, ndax jigéen dafa war a tooy daal ba ñu xam ne kii yaa ngi am jëkkër ju la téye.
Lata jëm dëgër.
Firi sa yaram.
Gore na dëkk ko mu ne teema laa bàyyi nga dem seeti nobel feneen.
Ndeysaan.
Am na ñu ko dul nangu de.
Ah, da koy wut feneen kay, du tax ko nangu. Da ngay toog topp ci ku la bëggul, man lu da nekk tamit.
Moo jaaxal ñëpp.
Ah, man daa gars yi ku ñëw ci man ak dundul problème boobu, dama naan kon na dem wuti seet ka bëgg. Même ni soo koy ñaanal di ko defal fas. Yow mi sëriñ di jëfee fas. Te muy dëgg ci yow. Balaa ngay fas ni day fekk mu doon dëgg. Parce que am ñoo xam ne ñoo indi benn turu góor rek. Maanaam ñu visé benn góor rek. Te góor dafa am jabar ak yëppam. Na ko defal ma ci fas. Te amaana ka ngay def fas, moo gel bi amuñu compte. Da ko maanaam da ko visé rek. Ba ko def fas. Am na ñuy dem dundukaay yu demee noonu. Moo tax nit ki balaa ngay fas da ngay leer mu leer na kii mbëggeel mi ci moom diggante moom.
Loolay relation forcée.
Relation, waaw, relation, mais relation force da lay indi gaañ-gaañ, da lay indi misère. Ngay indi sax ñu defe na feebar yóbbu la hôpital, defe ne lu ne la dal. Fekk mbëggeel moo la rongé ba nga jeex tàkk. Xam nga loolu baaxul.
Man na ma Yàlla dimbale ma bañ a am relation forcée maag sama mère yi may wër.
Yow bàyyi mère xale ga, xale bu ndaw soo bëggul jabar, soo amul jabar ma ñëw ma may la jabar, maa ngi ñaan di seet.
Leneen feneen te mala bàyyi nga dem feneen.
May mën a Sarr Faramare depuis Grand Yoff, maa ngi lay kontaanee.
Leneen feneen demal seeti nobel.
Ndeysaan.
Lebineen feninen bonum senno ma dem seeti keneen. Waxineen feninen bonum senno oh waaw leneen. Dama la bëgg bàyyi joni joni.
Ci lay am lu ma neex.
Li ngeen di dund.
Waaw, ndeysaan, 8 la 628 04 14. Waaw, nee naa képp ku bëgg a dugg ci émission mën ngaa dugg daal di jàkkaar soxna Mame Diarra branchement.
Wala nga déplacé wu daal di ñëw, ñu daal di ngay xool 88 la 628 04 14.
14.
Ah, noonu lay demee. Kon gars yi dañ dugg, su dee dañuy nelaw dañu bàyyi daal def ñu bàyyi wàcc ba suba jàmm rek ñu daal koy tàmbaliwaat. Noonu la lay demee.
Ça dépend.
Ey yow, ey yow, xale bi lee tey laa la.
Mais waa Sénégal diaspora ñu ngi leen di ziar ndax YouTube bi ngi toj tamit. Ah, nee naa la gars yi tuuti daal di seetaan, mais ñi fi seetaan nga xam ne jàkkaarloo ma ñoom.
Waaw.
Ah, kon ñi fi ñoo di seetaan ñëpp, li ma seen tur ne leen jaman jaar ak leen jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, instant bi moom tablette bii nii ma yor moom doo gis ñiy seetaan de. Ñu am en tout cas ñu ngi seetaan, mais doo gis seen
Mais ñu nekk ci fii yëpp su ma jàkkaaroon tey ma lire ko par benn benn.
Non.
Mais
par exemple fii seen tur affiché wut quoi.
Ah, affiché.
Bokkut ak tablette beneen bi nga xam ne seen tur day affiché bii donc.
Mais ñi fi nekk ñëpp di ñu seetaan moment bi ñu toll nii, ñu ngi leen di ziar, ah, di leen jaajëfal bu baax a baax. Mais jamono ji ku koo xam ne yaa ngi déglu tamit, moo xam nga bëggoon dugg tamit jot mayoo la ko, wala gëmmentu jàpp la ndax xaw na guddi tuuti tamit, mën nga daal di bàyyi ba suba rek ñu daal di koy tàmbaliwaat ba mu neex la.
Incha Allah.
Day neex suñu borom.
Incha Allah.
Déggal bàyyi Fatou Diagne, bàyyi ko leccu.
Lava sami. Won mu madame Diop borom héritage.
Leneen feneen, madame Diop héritage feneen.
Déggal loolu.
Leneen feneen, Papis nee na du dem feneen.
Ay ca 88 628 04 14.
Li ma ci jaaxal mooy Tey laa ko gën a doon.
Muy lan?
Kon yéen ñaar a yem. Kon ni lay demee Mame Diarra Branche ne képp ci am problème bëgg maanaam nga topp ku la bëggul wala nga nekk ci ay situation yoo xam ne daal société la ci fekk wala stress la ci fekk, da ngay daal di ñëw ma daal koy xool ba mu daal leer nañ. Su ajoo ma daal leen jubale mën naa nekk ndax Yàlla defar diggante bañu ko fekk diggante bu am rëq-rëq nga daal di koy def ba juboo am foofu moom ndeysaan suñu borom da cay def d'accord. Nee naa la jabar daal lu ci gën a bëgg a yàq diggante ni rek moroomam. Man loolu duma ko dund, mais daal képp ku bëgg def jubale rek mën na nekk. Ci defar diggante laa toll ak ay bain ak ay maanaam ndombal ndomba yoo xam ne macha Allah kaaraange rek la, maanaam lu ci yooyu la ñuy yëngu. Képp kuy teewoo rek te bëgg suñu yëf rek nee naa ñëw weddi gis bokku ci.
Incha Allah.
Li ngay laam laay Maam Jaara mën na ko moom ko. Defar déplacement samay voyage sa pour def. Ñi fi jot a jaar moom xam na ni lépp dëgg la.
Dëgg la.
Sans defet laay dund.
Ay ca 88 628 04 14.
Shidi bidi bara shibi shiba shidi bidi bida shabadi bida. Momin xale moomin la.
Ba tey troisième.
Toppatoo ko
Tey troisième waay.
Yàlla teral la.
Nga ne ñaari. Troisième.
Waaw, beneen DJ bi ñëw tey keneen ki
Umi Fati moomin la. Ngelawaat moomin la. Aïcha sama doom.
wàcce ki yëgal.
Wàcce. Liya gisuma ko de.
Waaw, moom laay laaj DJ Liya di koy ziar moom tamit suñu góor la tey déggoon naa ko ba ci ñu koy ziar bu baax a baax di Liya ak di Gabs, ñoom ñëpp suñu càmmiñ lañ, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp tamit. Kon gars yi dañuy root daal jàkkaar soxna Jaara rek, képp koo xam ne teew na ma des na ko xoolal. Def naa ne su fekkee ne kenn duggul nag, ah, ñu daal di wàcc rek ba suba jàmm yeesalaat.
Seen yaay la. Bébé jama sama doom la. Leena sama doom la. Délégué ma.
Ay Waly, kañ laa jàkkaarloog yow? Kañ laa jàkkaarloog Waly rek? Man tamit wan ne ko Faramareen pur la. Déggal Cheikh Ñang la muy guitare.
Let them grow up, let them grow up, they are our future.
Ay ca 88 628 04 14.
Oh, wow. Aji Jamo, Aji Jamo.
Ndeysaan.
Dina jaawo sama doom la Zeyna woo naa la. Toppatoo ko moom la Bur Yàlla teral na kuro cama doona soxna Faati. Man de bugguma, man de bañ naa gis xale buy taxawaal ci mbedd mi.
Nañ leen gën a sàmm ndaw ñi, rawatina jamono ji ñu toll muy jamonoy corona.
Buy taxawaal ci mbedd
Ñuy sang xale yi ba ñu set, di leen raxas ba ñu set, tere leen ñuy dem ci ndaje ci mel ni place yeeg li ni mel.
Ay may seen baay ñoo ma yóbbante, xale yi ñoo ma yónni.
Yaay seen baay moo tax.
Ñoom ñoo ma yóbbante, mama.
Kon nii rek la. Kon gars yi dañuy daal di roon jàkkaarloo soxna Mame Diarra branchement. Ah gaa nu mu tuddati, su fekkee ne kenn yëgul kon mun naa ko wàcc. Ba suba jàmm daal di tàggoo rek. Yàlla yeesalaat mbir mi daal di toog. Xam nga damaa génnoon toog ba ñëw nag.
Waaw.
Dem jëliwaat bagage yi, defaraat yi fii. Xam nga rek Mame Diarra moom samay liggéey dama ko defee fii. Su ma naree def dara damay dem toog benn bërëb daal di koy def. Daal di ñëwaat. Ci yooyu laa nekkoon. Kon nag gars yi rek di wax képp ku ma soxla rendez-vous suba mun ngaa ñëw fekk ma ci biir kër gi ci ba le matin. Après su dee da ngaa bëgg su may kii yéeg direct bi daal di jàkkaarloo ak yéen tamit rek comme noonu rek la. Kon ba suba ak jàmm salaam, Mame Diarra branchement bi toogoon. Ba suba ak jàmm nag, mais tëri jamono jaajëfal bu baax. Sàkku ci yéen ñaan. Delloo ngeen di leen ñaanal jàmm. Delloo ngeen ñaanal ma jàmm rek ba suba ak jàmm salaam.
Incha Allah.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci àddina bi yëpp nag.
Merci beaucoup.
No, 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 no.